Kii di Soko No Stress attaqué ki nga xam ne moo di Mbaye Sy Ndiaye, génne li nga xam ne moo di ay audio, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam ne daal moo di Soko bawut kenn daal fi ñu toll ni Mbaye Sy Ndiaye ak problème ak ki nga xam ne moo di Oumou Sow ak Ndiolo bi nga xam ne Mbaye Sy daf ko doon bañ a aw ci li Soko wax, moo tax mu koy attaqué. Kon duñ def di digtal leen audio yi nga xam ni moom la Soko génne ci ki nga xam ni moo di Mbaye Sy Ndiaye. Abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Kooku dama gis benn image léegi nii ngay wax ci man, di wax bay saaga.
Waaw, parce que dama am lu ma naqari ci yow. En publiquement.
Waaw.
Ma gis geste bi nga dawal yow ak nu ñu koy waxee Ndiolé te barki démb maa ngi am lu ma naqari trop ci sama jigéen Oumou Sow.
Waaw.
Yooyu laa dajale mu metti ma.
Waaw, léegi yow. Non, dama ni.
Waaw.
Oumou Sow wala ngay wax Amady Badiane nga wax ak ñoom. Man xamoo lu ma jotee ak Ndiolé.
Ak loo mën a jote ak Ndiolé, ñun ci showbiz bi la ñu ne ñun. Maa lay déglu.
Non, dama ni damay déglu lu ma wax la, parce que man seen yooyu ngeen nekk man nekkuma ci. Yaa may dégg baax. Oumou Sow bu ko Amady Badiane téye, loolu moom Amady la, man téewuma Ndiolé daal.
Yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi déglu? Waxagum na benn bal. Nee na Amady Badiane su téewee Oumou Sow, loolu mook Oumou Sow la. Nee na moom yoonam nekku ci. Nee na moom Amady Badiane bu fekkee Oumou Sow da ko dafa kale Amady Badiane ci scène bi, loolu moom Mbaye Sy Ndiaye yoonam da caa nekkul. Yéen a ngi dégg? Nee na yoonam nekkul ci Amady Badiane bu téewee Oumou Sow. Oumou Sow, partagé leen Oumou Sow live bi ngir Yàlla. Gars yi, jëw yi ñuy jëw Oumou Sow fii, bëgg naa Oumou dégg ko, ndax Oumou Sow avant may live rek mu naan maan baalal Mbaye Sy Ndiaye. Mbaye Sy moom soko mën nga koo baal, te Mbaye Sy gën a nekk naa fekk gën a nekk doomeraam.
Dama ni damay déglu lu ma wax la, parce que man seen yooyu ngeen nekk man nekkuma ci. Yaa may dégg baax. Oumou Sow bu ko Amady Badiane téye, loolu moom Amady la, man téewuma Ndiolé daal, terewuma Ndiolé daal mu yéeg. Mais moo yéeg ci morceau boo xamante ni intervention la man ak Wally te terewul bi mu yéegee dama jël sama micro jox ko. Léegi luy problème bi?
Xam nga man luy sama problème, man bëgguma ko néewal
Non, dama laaj léegi lan mooy problème bi?
Problème bi mooy.
Ba dama ni.
Xam nga luy problème?
Dama ni kan moo, ba dama ni kan moo néewal?
Yéen a ngi déglu Mbaye Sy li mu wax, li mu waxagum. Nee na Mbaye Sy Ndiaye nee na Amady Badiane moo téye Oumou Sow. Lii moo taxoon may teppi la fal ndeyu Amady Badiane. Su beneen yoon tey xaw ma kan ngay téye, waaye dootoo téye saw sa boor, saw sa boor, saw sa boor. Oumou Sow, dama ni sawal fu la neex. Boo dematee ci seenu Waali, sawal ndayu seen bi, sawal fu la neex ba kenn téye la. Yow doomu Papa Thione nga, Waali bi laa bëgg, yaag bàyyi Waali la woon. Doomu xaraam yi bu ñu tax nga bàyyi soirée Waly Seck, boo fa waree dem, dem fa, ndax yow Waali dalaa bëgg, dalaa respecté, mais doomu saram ndeyam yi ñoo bëgg a jaxase la yaag Waali. Man ku laal sama nit jot ma, te na nga arrêté nag naan maan bàyyi baalal Amady Badiane, baalal Mbaye Sy Ndiaye. Baaluma Mbaye Sy Ndiaye. Dégg nga li Mbaye Sy Ndiaye wax, wax yu ñaaw yi mu wax fii, seede ko ci diggante Amady Badiane ak yow. Mu ni Amady Badiane moo la téye, waaye moom téewu la. Dëgg la, Amady Badiane moo la téye, mais moom moo téye Ndiolé devant public, caméra yépp di ko jël. Nit ku bon la. May ma rek Oumou Sow kii ma yemale ko palaasam. Su beneen yoon tey dootoo dem fenn ñu lay def yu mel nii. Ku la ko xamuleen ku leen ruus. Acca ñu déglu ko at ko.
Ak Ndiolé.
Ak loo mën a jote ak Ndiolé, ñun ci showbiz bi la ñu ne ñun. Maa lay déglu.
Non, dama ni damay déglu lu ma wax la, parce que man seen yooyu ngeen nekk man nekkuma ci. Yaa may dégg baax. Oumou Sow bu ko Amady Badiane téye, loolu moom Amady la, man téewuma Ndiolé daal, terewuma Ndiolé daal mu yéeg. Mais moo Moo yéeg ci morceau boo xamante ni intervention la man ak Wally, te terewul bi mu yéegee dama jël sama micro jox ko.
Damay bàyyi audio bi mu.
Léegi luy problème bi?
Problème man
Non, dama la laaj léegi lan mooy problème bi?
Problème bi mooy.
Ba dama ni.
Xam nga lu problème.
Dama ni. Kan moo dama ni kan moo néewal doole ak fan nga gis néewal doole? Ndiolé yéeg na ci morceau boo xam ni man ak Wally ñoo ko bokk. Te Ndiolé début concert bi ba à la fin Ndiolé nga fa. Morceau yi amul wax yëpp Ndiolé mi ngi taxaw. Mu bàyyi ba morceau boo xamante ni man ak Wally la mu yéeg te terewul dama ko jox sama micro arrière ba Wally di ma kaay mu arrière ñëwoon.
Mbaye Sy, lu la Wally wax, lu la Wally wax, dala woo.
Léegi lan mooy problème bi?
Xoola, waaye dala woo teg la ci code.
Waaw.
Ne la boo amee gan.
Non,
Boo amee gan. Déglu ma, Wally li mu wax. Dégg nga ko, dégg naa ko. Daf ne la boo amee gan ak loo mën a jàpp da koy bàyyi nga ñëw ci sa gan. Te bu la Wally def waxee loolu da nga appliqué jël micro bi ñëw den ak moom commencé def lu neex.
Dama ni loolu affaire naafeq la. Boo amee gan da nga ko jox micro nga arrière ci ginnaaw bàyyi gan gi mu def, mais mënoo jox gan gi ba pare di ko taxaw. Bu fekkoon ni Ndiolé dafa ñëw joxuma ko micro laa nit ñi mën a wax, mais Ndiolé bi mu dikkee dama ko jox micro arrière, mais man Ndiolé tax boo ko joxoon micro arrière lu may def? Damay taxaw ci wetam.
Yow jox ko micro. Léegi déglu ngeen ko, neen day jox Ndiolé micro bi ba noppi daw arrière. Lan ngay daw arrière, doomu xaram ji? Te yow yaa fa war a nekk. Yow bu nee aawa yee ko yor ngeen ko waaw waaw, aawa yee ko yor, kuy aawa jugal yëngu, waaw waaw, ñaareel yee ko yor. Loolu mooy sa métier, loolu la la Wally Seck di fayee.
Ginnaaw boo xamante ni ki nga xam ne moo di Soko génne na ki nga xam ne moo di audio yi Mbaye Sy Ndiaye doon wax ci diggante ki nga xam ne moo di Ndiolé ak ki nga xam ne moo di Soko. Kii di Mbaye Sy nag mi ngi faaw mu tànnal xolom ba xam ne dafa nekk ci showbiz. Showbiz nag boo ci nekkee faaw ñu wax ci yow. Bu fekkoon dafa toog rek këram defut dara waaye waxut dara ci affaire Wally, kenn du wax ci moom. Te tey jii nag loolu moom la dal. Dafa mel ni fi ñu toll nii nag mi ngi gën di aalu di wax naan Soko lan moo tax ngay teg audio yeeg yooyu di aalu ci kaw Soko, te xamul ni kii di Soko dafa nekk nit koo xam ne dëgër na bopp, dëgër bopp goo xam ne lépp loo ko wax lu ne day dal ci sa kaw. Te Soko dafa dal ci kaw ki nga xam ne moo di Mbaye Sy Ndiaye bu baax ba Mbaye Sy Ndiaye di mer. Fi ñu toll nii nag ñu ngi ci menacé ki nga xam ne moo di Soko, ndax Soko dina bàyyi wala du bàyyi. Guerre ak Soko di yombut, ku weddi nga laaj ki nga xamante ni nii moo di Fatou Lawbe. Lu ne daj na ko ci Soko, Soko lu ne Soko yàq na ko ki nga xam ne moo di Fatou Lawbe. Ba tey jii nag mu ñëw dal ci kaw ki nga xam ne moo di Mbaye Sy Ndiaye. Mbaye Sy nag nekk koo xam ne mooy aw ki nga xam ne moo di Wally. Wally nag ginnaaw gi yaatu torop sax, ginnaaw bi nga xamee ni koroog Ndiolé yéeg na ci kaw seen bi, Mbaye Sy waa Ndiolé wax ba sonn, Mbaye Sy Ndiaye awu ko. Dafa mel ni Wally dafa xam ni kat kii di Mbaye Sy Ndiaye dafa xaw a mer ci lii mu ko ñàkk aw, mu wax ko ni ko nanga ko aw, ku am gan da nga koy dalal. Mu nekk loo xamante ni lii nag indi na coow ci biir lii bi ba tey jii nag Soko nekk ci boobu di ci wax. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la ci diggante ki nga xam ne moo di Soko ak ki nga xam ne moo di Faramareen. Fi ñu toll nii ñoom la Soko attaqué di dal ci seen kaw bu baax a baax a baax. Soko nag du bàyyi mu ko, ndax bis bu xësee ba jàpp moom kenn ku ne xam na Soko dafa dëgër bopp, te lépp lu mu xës ba jàpp lu ne jum jàpp lu ne da koy xëcc ba mu dagg. Soko la, Soko no stress, dafa nekk koo xamante ne nii dafa tàmm li nga xam ne moo di attaqué. Te tey jii nag dal na ci kaw ki nga xam ne moo di Mbaye Sy Ndiaye, ndax Mbaye Sy Ndiaye dina ko bàyyi wala déet nañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy ki nga xam ne moo di Soko moom xës na ba jàpp ki nga xam ne moo di Mbaye Sy Ndiaye di déggante li nga xam ne moo di ay audio, muy waxtaan yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko doon waxtaan. Kon ñoom ñaar yàgg nañoo waxtaan. Tey nag Soko dal na ci kawam. Lii nag daf lay firndeel ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi jëruñoo dénk sa secret, jëruñuy waxtaana, parce que ñoom ñëpp a yem. Képp ku ci am lu mu la exploité daf koy def. Te Soko tey jii noonu la def ki nga xam ne moo di Mbaye Sy Ndiaye. Tey jii Mbaye Sy Ndiaye bu fekkoon ni problème bi bi mu juddoo rek woowut ki nga xam ne moo di Soko lijjantiwu ko, mën naa am du egsi fii, bu paree dina ko bàyyi nekk ci leneen. Mais ginnaaw mi ngi koy woo, xam Soko xam ne kii mi ngi koy bàyyi xel, du ko mas a bàyyi. Fii mi ngi koy bàyyi xel rek du ko mas a bàyyi. Te Soko noonu lay joobee. Kenn ku ne xam ne ni Soko moom képp kum xës ba dal ci sa kaw rek jeex na tàkk, dootu la bàyyi, day dal ci sa kaw di attaqué bu baax a baax a baax. Kon nag di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager, di leen wax ni fii la lépp di leere seen bii di Chez Buzz, dina fi waxtaane lépp loo xam ne politique ak buzz.